Bisimilah, salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di bëggee ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen wax ni Xaadim doxu mbedd mi, comme ni ma ko daan defee, waa di ko waxee, di leen wax ni man du ma jóg ci maanaam di yeete tey yedde, rawatina nag muy loo xamante ni ci dëkk bi mu ngi doon coow, doon riir. Maanaam tey ci wàllu bongo, maa ngi dégg ku ne tey Sénégal taxaw ci télé yi, ku ne naan roi du bongo. Roi du bongo yi may dégg dafa bari, te benn roi du bongo moo am, muy Xaadim doxu mbedd mi. Maa ngi nii toog Sénégal international, dama bëgg ngeen xam ne benn roi du bongo moo am. Ma dugal loolu Sénégal, indi ko fa, bu ma dajale bongo ak tama ñuy ànd, maanaam bokk benn rythme, ma créé loolu, bàyyi ko Sénégal. Bi ma ko bàyyi Sénégal nag, boobu léegi gis naa 100 groupe bongo. Dëkk boo dem tey, kuy def concert wala soirée sax da ngay teg bongo, wala ku bëgg a nax géer sax da nga koy tegal bongo, même bu dee tëggoo ko. Ma gis yu ñaaw yu ñuy def ci aaru bongo. Man Xaadim doxu mbedd mi nga xamante ni tey jii maa boot ñëpp, wane yoon wi. May sant Yàlla nag, di wax ni ñi nga xamante ni dañ cee nekk, loolu sant la, ndax nga def dara ñëpp roy la, loolu sant Yàlla la. Maa ngi ciy sant Yàlla suñu borom, di wax ni ñi ci nekk, Yàlla na leen ci Yàlla jàppale, taxawu leen ba ñu àgg fa ñu bëgg a àgg ci aaru bongo. Ñi ci bëgg a àgg nag fa ñu bëgg a àgg laa wax, mais ñi nga xam dañ cee dugg pour leneen, ñooñu ñoo tax may wax. Na rafet comme maanaam affaire bi géej la, yaatu na, ku ne mën ngaa lekk sa wërsëg, ku ne mën ngaa am la ngay am te doo yàqal sa moroom. Nañu yéenante jàmm, tey waxante lu baax, tey jëfante lu baax, parce que buñ ko xoolee tey ci Youssou Ndour,